Bismillaahi diglu leen ma ma yaxal sànni bayit wayal ca mbar ma jar wayal. Alhamdulillahi alal xadimi, ndéem maa ngi way xalifatul xadimi. Moo njëkk a wootu Seex Abdul Mustafa, dem na ba Makka, daw na Marwa taak Safa. Moo njëkk a wuutu Seex Abdul Mustafa, dem na ba Makka, daw na Marwa taak Safa. Moo jaay ñu reelam jox ko Seex Bamba, nuur na ca biir jëmmi ka teelu yan ba. Kookaa nga ne lu Yàlla say xifaatilu, moom laa di way, moo ñu fegal rasaayilu. Weeru rajab la feeñ guddi 20 lu teg juróom ñaar, loolu bul ko sikk. Moo tax mu ñëw àndaale ay xar baaxam, xar baax ya moo law ba ca biir njabootam. Alaaji Fallu Mbàkke, yaa am diine, bëgg borom Tuuba nga def muy diine. Tey bàyyi Seex Muudu wa Seexi Baara, sey njaboot di sët ci Soxna Jaara. Alaaji Fallu, yaa ka wilaaya, yow la borom Tuuba takal midaaya. Jële nga feeg jaaxle falang bekkoori, damu xalimaak waaja yor bakkaar yi. Ramu nga ay junni ci gaayi sawara, tinu nga nit ñi kenn du tabbi saqara. Bindal borom Tuuba li mu ay kaamil, am na ñu naa fanweer la yaa di kaamil. Jooyal borom Tuuba la def muy farata. Yàlla naa la gis nga gis ma naan sab xarita, da koo dugal ca ponki lay lislaamu. Naa ku ko weddi tey ma far sab jaam. Def naa la sab xarit Alaaji Fadilu, Yàlla na nga gis ëllëg ta daa di may wallu. Moo njëkk a wax Sayxul Xadim bisam bi nañu dajee di ko defee dëkkam bi. Andil na Seex Bamba bisam bi Tuuba, bu dikkatee ñëppay dajee fi Tuuba. Moo àggalee Seex Mustafa jumaa ji ci ndigalal Seex Bamba kay sun waaji. Seex Ibra Faal noon na ko bul ma fàtte, moo tax jumaa ja lamp moo fay woote. Seex Fallu moo àggale woon liggéey ba, juróomi sooroon ya taxaw ci dëkk ba. Seex Fallu génne ab junneem ni ko fi xam, sooroon bi kan laa koy tuddee, man ni la am. Seex Fallu génne ab junneem ni ko fi xam, sooroon bi kan laa koy tuddee, man ni la am. Man na di xool ku ne di wax xalaatam. Seex Fallu delloo ab junneem ci poosam. Këram la jox soorool ba Seex Ibrahima Faal, tuddee ko Lamp Faal may baayu Sooda Faal. Këram la Seex Aliyu Faal faf daanu, ne maay ko koy ngénte ci waa Soodaanu. Këram la Seex Aliyu Faal faf daanu, ni maay ko koy ngénte ci waa Soodaanu. Ngénte la mës la dog ba fii ñu tollu. Seex Faal ba war moo koy wëyal moo sell. Seex Fallu am na la bëggoon sottal na, defal na Sëriñ Tuuba bëggam agal na. Teeñu na yan ba dellu uuf njaboot gi, andi na biir Tuuba bisub màggal gi. Moo tax ku bañ Seex Fallu kooku réer na, waaju ko noonu dootu dem aljanna. Waylun lahum, waylun lahum, waylun lahum, ñeel na ku bañ Seex Fallu ndaw lakk ba xam. Fajaaja moo ca gaaw, ku wax ku ñax mu woo ko, lu mën a doon Seex Fallu Mbàkke faj ko. Di saafara tawat di wax loo muuma, dekkil ku dee bam jug ñu naa ndax mooma. Lu wax ci moom du jeex nga ne lal Yàlla. Nangul ma way wi ba te tey mam Balla. Saatu wi mooy Abdul Ahad Joxaane.
Duyal ma saabool bi ba muy wala ngaani, fajal sunuy aajo te may ñuy xéewal ci barke maam Hawa Buso wa inaawil. Buuxal ma saafal mi te dolli may ate, ma fekke saa njaboot ba gis samay bëte. Ñaan naa la lool yow mi sey ci Bamba, noor ci jëmmam bay wax borom baraak ba. Yàggal fi Seex Aboon mi toog fi sab sees, moo ki rakam dàqal ko gaa yekol siis. Amina, amina, ne leen amina ci barke maam Aysatun Gaawaana.
Man naka tey kii dara na sama néeg, mën naa jàng di kii. Yàlla na Yàlla defal la tawfeex ci barke Cheikhul Khadim.